Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Moom président de la République di Bassirou Diomaye Faye, ndiki démb ma ngi woon sa dëkkuy sell ya de, sa duwaanu Touba ak sa duwaanu Tivaouane. Yëglekaay yu si bari nag daal di koy xëyee ndiki tey jii. Enquête quotidien dañu xamal nii moom président de la République Bassirou Diomaye Faye ndiki démb kay, boo bëggee dégg dëgg, daal nay bett nag dëgg-dëgg ab askanam, ndax lu kenn xaarutoon la. Te gis nga moom président Bassirou Diomaye Faye, Touba la njëkkee de, dëkk bu sell ba nag, sa Al Muntaxa Bassirou Mbacké. Yëglekaay bi dañu xamal nii ba mu fa jugee nag sa la demee fi nga xam nii mooy sa diwaanu Tiwaawan de. Kon kay moom président Bassirou Diomaye Faye ndiki démb daanaka am na doxantu ne meekom bu njëkk nag gannaaw ba mu nekk président de la République nag, te fam ko dooree kay mooy si dëkk yu sell yii lu si mel ni Touba ak Tiwaawan. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga loolee la muy tekki dëgg-dëgg moom moo di ab volonté de rupture la de, rawatina nag sa élite occidentale yi. Kon kay jàppale ne moom président Bassirou Diomaye Faye rupture bi nga xam ni moom lay wootee dooree na ko sa doxu nemmeeku bi nga xam nii daanaka si këru diine la ko dooree de, laataa nag muy amal génnam bu njëkk sa bitim réew. Waaye professeur Kalidou Sy di ab enseignant chercheur sa université Gaston Berger bu Saint-Louis yëkkatu ay kàddoom si yëglekaay bi di xamle nii na gis nga président si boppam pour askan wi la di, ndax askan wi si boppam ñoo ko tab, te ak lépp lu mu mënti def jàppal ne sa askan wi la koy delloowaat de. Kon kay moom président Bassirou Diomaye Faye la mu def waree fam la rek, moo taxit tukki nemmeeku bi nga xam ni am na ko fii si réew mu Sénégal, te kay dooree nag si këru diine yi, te mu nekk ay bërëb yu sell yoo xam nii kon kay jàppale ne ab waree fam la de. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga moom président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ay kàddoom nag gannaaw ba mu demee Touba ak sa duwaanu Tiwaawan, ci loo xam nii namu na kaa def, ndax président Bassirou Diomaye Faye sa duwaanu Touba nag ma ngay daal di wax jafe-jafe ndox bi nga xam nii ak mbënd bi nga xam ni daal nay sonnal sa dëkk bu sell bi sa diwaanu Touba. Kon kay jàpp na ni dina fa def kéemtalaay kàttanam de ngir indi ay saafara nag lu jëm si wàllum jafe-jafe ndox ak si wàllum mbënd. Walf Quotidien dañu xamal nii moom président Bassirou Diomaye kay boo bëggee dégg dëgg ndiki démb daanaka ab aj la def de, ndax moom Bassirou Diomaye Faye ndiki démb daal nay dem fi nga xam nii mooy sa diwaanu Touba, jugee fa nag daal di dem fi nga xam nii mooy sa diwaanu Tivaouane de. Loolee kay jàpp leen nii moom président Bassirou Diomaye Faye mu ngi en pèlerinage de. Nii koy la ko yëkkale kaay bi daal di xamle. Bés bi le jour du ñu xamal nii visite sobre et religieuse la de. Nii koy la ko yëgle kaay bi di xamle, ndax moom président Bassirou Diomaye Faye Serigne Mountakha daal na koy neexal de ay neexal yu am solo yoo xam nii moom président de la République daanaka fi mu ne nii kay ndiki démb xolam sedd na, ndax moom Al Mountakha si boppam moo daal di yëkkati ab kaamil nag, waaye yemu sax ndax ab sajaata bu yànj boo xam ne daal koy jox ne ko gis nga yow président Bassirou Diomaye Faye jàppal na nguur yàllaa koy joxe de, donte nag ñu ko doon utu bari na lool, waaye comme te yàlla jël na nguur gi daal di koy teg sa loxo, kon koy amul lu ñuy def rek lu dul ñaanal la nag ngir yéen bi woyof sa kaw. Waaye jàppal ne yéene bi nga xam ni am nga ko ci réew mi yow président Bassirou Diomaye Faye kay jàppal ne kay maa ngi lay ñaanal ngir yàlla mottali ko de. Waaye président de la République Bassirou Diomaye Faye kay lam wax Al Muntaxa leer na de, nee na ko gis nga ñun suñu yéene ak mbëbët bi nga xam ne am nañ ko fii si réew mi, rawatina si dëkk bu sell bi si diwaanu Touba kay mooy dëgg-dëgg nag mooy indi saafara ndox, waaye tamit du sa yam ndaxte jafe-jafe gi nga xam ni Touba mu ngi koy jànkonte nag si wàllum mbënd. Kon kay jàpp leen nii moom président Bassirou Diomaye Faye kay daanaka lam wax dikki démb sa diwaanu Touba nag leer na de. Waaye ba mu fa jugee nag bés bi le jour du ñu xamal nii si noonee nag la daal di jaar dem fi nga xam nii mooy sa diwaanu Tivaouane de. Te gis nga xalifa général Serigne Babacar Sy daal na koy teeru de. Sud Quotidien di ñu xamal nii lii kay ab première sortie dëgg-dëgg la. Te gis nga moom président Bassirou Diomaye Faye kay mu ngi ko jagleel nag si këru diina ya nag sa bërëb yu sell ya. Yëgle kaay bi dañu xamal nii président Bassirou Diomaye Faye kay fi mu ne nii defee na ko ni ko président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall defee woon de, daal di dem nag sa bërëb yu sell ya ngir am fa tukki nemmeeku ngir xool xalifa généraux yi nga xam nii daanaka ndiki démb kay moom président Bassirou Diomaye Faye daal na fay dem nag ñu daal di koy ñaanal, waaye yëkkati na fa ay kàddu nag, kàddu yoo xam nii wax na yéenam nag ak bëgg-bëgg bi nga xam nii am na ko si réew mu Sénégal. Sud Quotidien dolli si di ñu wax ne gis nga Touba ak Tivaouane ndiki démb kay daal nañ inauguré nag si génn bu njëkk bi nga xam nii Bassirou Diomaye Faye daal na koy def nag gannaaw ba mu génnee sa duwaanu Ndakaaru Njaay jël Jóob ngir mën a dem sa duwaanu Touba, daal di fay jugee dem sa Tivaouane. Le Quotidien na ko gis nga boo bëggee dégg-dégg ni ni mel kay nañ ko mën a jàppee dëgg-dëgg moom mooy le pèlerinage de Bassirou Diomaye Faye de. Kon kay lii ab aj dëgg la nag. Le Quotidien di ñu xamal nii gis nga moom président Bassirou Diomaye Faye la mu wax leer na nag sa duwaanu Touba, nee na gis nga ñun am nañu yéene nag ngir mën a indi ay saafara jëmale ko si wàllum ndox ak wàllum assainissement sa duwaanu Touba nag. Te gis nga moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yëkkati ay kàddoom ak ay neexal nag daal di koy jëmale si président bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye de. Waaye yemu sax, waaye gis nga moom xalif général des Tidianes yi tamit dina ay kàddoom daal di koy yëkkati jëmale ko si président Bassirou Diomaye Faye de. L'Observateur du ñu xamal nii gis nga moom président Bassirou Diomaye Faye ndiki démb kay daanaka xalif généraux yi daal nañ koy De daal di koy teeru nag, yëkkati ay kàddu yoo xam nii daal di koy jëmale si moom nag, te mu nekk ay kàddu yoo xam nii ay kàddu seede la, ndax moom Serigne Mountakha Al Bachir yëkkati ay kàddoom daal di koy teg nag si président Bassirou Diomaye Faye, na ko maa ngi lay ñaanal, ndaxte nguur Yàllaa koy joxo de. Kon kay jàppal nii yow président Bassirou Diomaye Faye, yéene bi nga xam nii ak mbëbët bi nga xam ni am nga ko fii si réew mu Sénégal, Yàlla na ko suñu borom mottali rek. Waaye gis nga xalif général des Tidianes moom tamit même chose de, ndaxte kàddu yi nga xam ne daal na koy yëkkati jëmale ko si président bu yees bi si Bassirou Diomaye Faye nag, yamu sa, ndaxte daal na koy ñaanal nag ngir mu mën a réussir projet yi nga xam nii moom président de la République bi am na ko fii si réew mu Sénégal. Journal des médias bi di dikk ak ñun nag si tukki nemmeeku gi nga xam nii fii si réew mu Sénégal la amee de, te moom président Bassirou Diomaye Faye gannaaw kay bañ ko falee nag ba nopp, génnam gu njëkk goo xam ne daal na koy def, mu génn ko Ndakaaru nag, jàppal ne kay kër kilifa diina kay si boppam la dem jubale ji rek, lu si mel ni Touba ak Tivaouane. Tribune di ñu xamal nii moom président Bassirou Diomaye kay fi mu ne nii daal na yëkkati nag ay promesse ak yéenam, daal koy wax ki nga xam ni mooy Serigne Mountakha Al Bachir Mbacké, waaye tamit daal di koy wax nii moom mooy waa Zawiya Seydi Hadji Malick de, ndaxte dikki démb kay lañ ko daal tert goo xam nii moom président de la République kay démb xolam sedd na de. L'Info Quotidien di dikk ñun nag ba tey si sortie bi nga xam nii moom président Bassirou Diomaye Faye daal na koy def ndikki démb de sa duwaanu Touba ak sa duwaanu Tivaouane. Yëgle kaay bi dañu indil nag kàddu yi nga xam nii moom président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko nag si diggante moom ak xalifa général des mourides bii. L'Info Quotidien dañu xamal nii gis nga moom président Bassirou Diomaye Faye kay ndiki démb wane na ab taalibeem nag si kanamu xalif général Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ndaxte gis nga ba mu accès si biir salle ba ab tànku neen la def de, te moom président Bassirou Diomaye Faye kay ab taalibe dëgg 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 la wane nag, ab signe de respect boo xam nii, waaye tamit ak i considération de. Président Bassirou Diomaye Faye ne ko man kay am naa mbégte loo xam nii am na foo ko natt de, waaye amul fu muy yem de, ndaxte mbégte loo xam ni kay boo bëggee dégg dëgg man président Bassirou Diomaye Faye mbégte lu rëy la si man de, ndaxte gis nga këru diina yi ak kilifa diina yi si boppam, gis nga rôle bi ñuy joué fii si réew mu Sénégal kenn xamul lu mu toll, moo taxit kenn mënu leen génnee si li nga xam nii moom moo di si doxalinu réew mu Sénégal de. Kon kay jàppale yéen kilifa diina yi dañ leen a soxla si yoronu réew mi, loolu moo tax mënuñu woon a ñàkk bañ a ñëw fii. Waaye gis nga moom président Bassirou Diomaye Faye nee na Serigne Mountakha dinañu def nag lépp lu ñu mën suñu kéemtalaay kàttan ngir mën a régler nag jafe-jafe askan wi fii si diwaanu Touba, moo xam lu soxal jafe-jafe ndox, moo xam jafe-jafe mbënd goo xam nii Touba mu ngi koy jànkonteel de. Waaye jàppal ni gannaaw sànce yi nga xam nii am na fii si diwaanu Touba de, même bu ngeen ñu ko santul sax wala ngeen ñu lii ak lee la ñu bëgg, jàppale ñun suñu bopp ñu jël suñu matukaay sa war nag ngir mën a indi ay saafara ak i projet yoo xam nii am nañu yéene def ko fii si diwaanu Touba de. Le Public Quotidien dañu xamal nii gannaaw nag doxu nemmeeku gi nga xam ni moom président Bassirou Diomaye Faye am na ko fii si réew mi, gannaaw bañ ko tabbee président ba noppi nag daal di jugee fi nga xam nii moom mooy Touba ak Tivaouane de. Kon kay moom président de la République Bassirou Diomaye Faye dana am nag première visite officielle sa diwaanu étranger de sa bitim réew. Public Quotidien di ñu xamal nii gis nga mercredi nag 17 la moom président Bassirou Diomaye Faye war a dem fi nga xam nii moom mooy sa République islamique bu Mauritanie de. Yëglekaay bi di ñu xamal nii kon kay jàpp leen ne moom jiitu réew mu Mauritanie bii di moom Mohamed Ould Ghazouani mu ngay xaar na ki nga xam mooy président de la République bii di Bassirou Diomaye Faye si réew mu Mauritanie àllarba bii nag ndikk ëllëg lay doon. Kon kay jàpp leen ne moom président de la République nag door na nag ay visitam, te gis nga àllarba ëllëg bii 17 kay jàpp leen ni moo nar a nekk première visite bu njëkk nag sa diwaanu étrangère moom président de la République Bassirou Diomaye Faye ñu di ko xaarandi nag sa diwaanu Mauritanie. Ñu jàll si leneen te desandi ba léegi rek ak journal bi di Le Public Quotidien. Yëglekaay bi di ñu indi nag révélation yu doy waar yi nga xam ni Omar Sow def na ko de gannaaw bañ ko invité sa émission tolluwaay bu Seneweb. Yëglekaay bi di ñu xamal nii moom Omar Sow def na ay révélation yu rëy jëmale ko sa njiiti réew ma woon di président Macky Sall. Te gis nga moom Omar Sow la mu xam la mooy gis nga président Macky Sall fi mu ne nii dafa jënd na ab jet privé boo xam ni si 40 milliards de francs CFA la ko jëndee. Hi Omar Sow moo xam le ni mel de. Te gis nga si ab koppar goo xam ni la jàppal ni moom président de la République moo ko jënd de, 40 milliards de francs CFA ab jet privé, lii kay Omar Sow moo ko xam le de. Waaye yem sa Omar Sow la mu xam la kay mooy moom président Macky Sall mi nga xam nii moom moo fi nekkoon jiiti réew mi de, daal nay waajal nag bu baax a baax a baax demam bi nga xam nii war na koo dem fi nga xam ne moom mooy sa diwaanu Maroc de. Moo taxit lépp luy alal, moo xam or ak yi décoration si ay alal, jàppal nii moom président Macky Sall kay si dëkkuwaayam defar na ko ba mu taaru de. Omar Sow si boppam dañu xamal nii gis nga moom président Macky Sall bàyyeegul nag nguuru Bassirou Diomaye Faye bii gannaaw mission bi nga xam ne am na ko si réew mu France. Gis nga bés bu fa jugee moom président Macky Sall dina def demi tour ñëwaat si réew mu Sénégal ngir xeex gouvernement bii de. Kon kay jàpp leen nii moom président Macky Sall bàyyeegul nag gouvernement bu yees bi nga xam nii mooy gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye de. Ndaxte la mu xam le moom Omar Sow kay mooy moom président Macky Sall la ko tax a jóg kay dëgg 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 mooy daal di saboter carte gi rek. Waaw, ngir bañ rek président bi nga xam ni mooy président Bassirou Diomaye Faye def liggéeyam correctement ak tranquillement kay. Kon kay fi mu ne nii sabotage moo ko tax a jóg de. Yii kàddu koy Omar Sow moo ko xam ne ndiki démb sa émission bañ ko invité woon. Walf Quotidien di dikk ak ñun si njiiti réew mi woon di président Macky Sall bi nga xam ni tey jii moo nekk envoyé spécial nag sa réew mu France. Waaye yemu sa, ndaxte moom président Macky Sall si boppam, Walf Quotidien moo ñuy xamal ba léegi nag que ab chef de parti politique la de fii si réew mu Sénégal. Kon kay ñaari poste yi nga xam ni président Macky Sall, ancien président de la République fii si réew mu Sénégal te nekk jamono ji envoyé spécial sa réew mu France, fi mu ne ni soo moytuwulee ab conflit d'intérêt dëgg nag la nar a am si parti wam de. Ndaxte moom président Macky Sall ndax dina mën a tal li nga xam ni moom mooy parti bii di APR, Alliance pour la République, waaye tamit ak coalition Benn Bokk Yaakaar bi nga xam ni moom président Macky Sall ba tey moo ko jiite de, ndax war na ñëw ngir mën a waajal li nga xam ni moom mooy yeneen futur échéance. Waaye gis nga poste bi nga xam ni moom lañ ko jox fi mu ne nii di ab envoyé spécial sa réew mu France, gannaaw ba ko Emmanuel Macron, président de la République nag, daal di koy jox ngir utal ko ab xëy. Walf Quotidien nañu boo moytuwulee moom Macky kay boo bëggee dégg dëgg ab conflit d'intérêt dëgg nag moo koy yor fi mu ne nii. Moo taxit Tribune yéen a kaay di dikkal ñun nag si défaite bi nga xam nii waa APR am nañ ko si élection présidentielle bi day. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii fi mu ne nii kay waa APR, Alliance pour la République, dafa mel nii si comment la ñu nekk de, ndaxte ba suñu jonn yàllaay tey déggoo kenn si ñoom daal di jug ba tey di yëkkati ay kàddoom rek. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga boo bëggee dégg dëgg responsable APR si boppam ñoom ñëpp a dem biir comment, ndaxte déggoo kenn si ñoom. Ba tax na yëgle kaay bi ne waa ñooñee ñoom fan la ñu nekk guddi yi, ndax lii ab tiit la waa wala déet, jëmale ko nag si li nga xam ni mooy gouvernement bu yees bii. Boo moytulee gars yi dañoo ragal ngir ñu mën leen a limoger si poste yi nga xam ni moom la ñu nekk de, wala sax ñu daal di leen yóbbu sa kanamu yoon. Lii doy na waar. Waa baax na rek ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.